Su ne nee naa leen dafa doon koo xamante ne macha Allah dañ ko ràññee lool, Serigne Thiam, ñu gën ko xam ci Moussa Djiné. Moussa Djiné nag mi ngi nekk fële nga xamante ni moo di Fass Mbao, cité Aliou Sow. Numéro téléphone bi di 77 842 36 42. Balaa dara dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet bi nga xamante ne ñu ngi koy suivre à travers Dakar Instant. Moussa Djiné, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Ñu ngi lay fay, Aïchatou. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru 18 safar wi, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ak tal. Aleykum salaam, jërëjëf.
Aïcha, mu nekk ki nga xamante ne xelam dafa màcc lool ci wàllu faj. Bu ñu waxee faj, xel day dem ci li nga xamante ni moo di tradipraticien. Mu nekk ci koo xamante ni tey jii, Moussa, balaa ñëw xuus, dama lay laaj rek kañ nga ci door?
Waaw, yàgg nañ ci lii liggéey bi, xam nañu ci côté bu nekk, waaye jamono dinay toll foo xam ne foog nga génn wax ak askan wi pour ñu mën a jariñu ci li nga xam ne loolu la la Yàlla may. Waaye nag looloo waral ñu woo leen pour li nga xam ne Yàlla sedd nañu ko, ñu partagé woo ko ak askan wi. Waaw, jërëjëf.
Aïcha, bëggoon naa xam itam li nga xamante ni moom la koy dàkkantale di Moussa Djiné. Lan moo tax ñu boole ci jinne ji? Da nga xam itam ñoom wala?
Waaw, Yàlla daf ma may ma am xam-xam bi, xam leen, ndax jinne dafa nekk loo xamante ni bari nañu ci wax. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di suivre, waaye kenn ku ci ne ak la la Yàlla may. Jinne dafa nekk loo xamante ni am nañu Yàlla may ñu mën koo gis, mën koo xam. Am na ñoo xam ne Yàlla mayut leen loolu. Gannaaw bi nga xamee ne jàng nañ nag, dem nañ fu ne ci àdduna bi, gëstu nañ xam-xam bu ñuul, gëstu nañ xam-xam bu ne. Ñaari version yëpp la ñuy liggéeyee. Boo gisee doomu aadama, Yàlla da ko bind ci ñeenti bidiw. Bi ci njëkk mooy safara, bi ci topp it mooy ngelaw, bi ci topp it mooy suuf, bi ci topp mooy ndox. Noonu Yàlla bindee doomu aadama yi, ni la bindee jinne yi. Bon, nit dana ñëw pour dénk la ñaan, mu soxla xam-xam bu ñuul, da ngay xool bidiwam. Bu fekkente ne ngelaw la, am na jinne yoo xamante ni Yàlla dafa def ñoom dañoo am ay mbagg, dañuy naaw. Ñooñu ngay jëflanteeg ci loolu boo bëggee lañ bëgg mu gaaw. Kon nag xam-xam bu ñuul la. Loo gis nag mu am zaahir, am na baatin, am na baatinul baatin. Xëy na tey giir yi nga xam ne Yàlla def na ko ci jinne yi dafa yaatu. Am na ñoo xam ne jullit lañ, am na ñoo xam ne duñ jullit, am na ñoo xamante ni comme ni doomu aadama yi mel rek, noonu la leen Yàlla bindee. Alquran indi na ko, Yàlla mi ngi koy wax ci alquran: bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Nim amee ay jullit yoo xam ne ay jullit lañ, noonu la amee ay jinne yoo xamante ni aussi ay jullit lañ, noonu la amee jinne yoo xam ne ay éeféer lañ. Ki nga xam ne nag ñëw na pour soxla woo ñaan, Yàlla may nañu taalibee jinne yoo xam ne méthode ba mu soxla ci la ñuy jëflante ak moom. Ndax da ngay gis koo xamante ni tey, xam naa dinaa ko leeral ci kanam ci wàllu ñi nga xam ne dañoo am rab, ñoo xam ne ni dañoo am rab, ñii seen rab jaan la, ñii seen rab unku la, ñii seen rab aussi bar la, am na ñoo xam ne jësit la. Tey souvent da nga koy gis ni nit ñi dëkkee ci kër yi, noonu la jinne yi dëkkee ci kër yi. Ndax bari na kër yoo xam ne dañoo am rab, am na doomu aadama yoo xamante ni dañoo am rab. Rab yooyu nag tey yow mi nga xam ne yaa ngi faj te amuloo xam-xamu jinne, tabaarakallaahu, mun na indi jafe-jafe ci loolu noonu. Waaw.
Aïcha, est-ce que mën nga ñu waxtaanal ci ñaari version rab yi, ci ñaari version jinne yi?
Waaw, mën nañ ci développer. Ki nga xam ne jullit la moom, bëgg xam-xam bi nga xamante ni xam-xam bu set la, bu sell, ci version bi nga xamante ni mooy jinne yi ñu jëflanteeg, comme li ma lay wax, dañuy xool rawxaanam, xool bidéwam, su ko defee ñu jëflanteeg moom ca loola. Tey giir nag suñ koy wax ci olof mooy comme ni doomu aadama yi nekk, ñii lii la ñuy làkk, ñee lële la ñuy làkk, ñële lële la ñuy làkk. Noonu la amee nag ci jinne yi. Tey su la Yàlla mayut nga am xam-xam boobu pour nga mën a jëflante ak ñoom, dafay xaw a jafe. Wax nag yomb na, waaye jëf moo jafe. Xam nga nit ki lu mu xamul di ko ootewoo, pour mu mucc fa du yomb. Nit ki dafa doon loo xamante ni bala nga koy mën a woote woo, na fekk nga xam ko, na fekk na nga mun ko. Waaye bés boo ootee loo munut wala loo xamut, maanaam tumaranke ca dafay yomb. Waaye nit ki lu mu xas xam ak lu mu xas moom, loolu moom amul benn jafe-jafe. Waaw, loolu Yàlla may nañu ci daal, Yàlla may nañu ci bu baax.
Aïcha, ba Mu nekk nga xamante ni moo di Moussa Jinne. Képp koo xamante ne wàllum jinne daf la sonal lool ba amoo ci solution, boo ñëwee ci moom fii ci nga xamante ni moo di Fass Mbao, cité Alioune Sow, nga daal di koy woo ci 77 842 36 42. Bu ko defee, incha Allah, mu daal di jëflante ak yow. Waaye dañ ñëw ci li nga xamante ne nee naa la du lu bees ci mim réew, muy wàllum jigéen ñi nga xamante ne dañuy bëgg sëy, mënuñu sëy, wala sax ñi nga xam ne dañuy sëy ab diir mënuñoo am ak tout tànk. Lan moo ciy solution pour yow?
Waaw, loolu ñaari version dana koy def ba ñett.
Muy ban ak ban?
Bi ci njëkk, li nga xam ne sonal na doomu aadama it te ñi ci man lu bari bariwut, muy lu demee ne hémorroïde, dinay tee jigéen pour mu bañ a am doom.
Hémorroïde mel mi.
Waaw, dinay tee jigéen pour mu bañ a am doom. Ñaareel bi, jigéen bi it mun na am rab. Ñetteel bi aussi mën na nekk liggéey buñ ko def. Ñetti version yooyu mooy koy waral. Mais Yàlla lépp lu mu bind rek, loola noona day jur, lu dul jur amut. Mi ngi tolloo nga dajeeg sa sëriñ wala nga ñàkk dajeeg sa sëriñ, nga dajeeg ku ko xam wala nga dajeeg ku ko xamul. Boo jëflantee ku ko xam, benn coono du ca am. Ki nga xam ne xam na ko, soo ñëwee dafay xool sa biddiw, xaw sa rawxaan, xool bu fekkee yow jinne moo rab moo la dugg ba mënoo am doom, mu jëflanteeg rab bi. Bu fekkente ne hémorroïde la, moo mu faj ko ci 3 jours. Bu fekkente ne aussi liggéey buñ def ci yow, mu faj ko ci saasi. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne Yàlla may nañ ko, may nañu ci ñu ciy jëflante ak jaam yi.
Kon daal su ma la déggee mooy xale bu jigéen boo xamante ne dafa toog ab diir te amul borom kër, bu ñëwee fii, macha Allah, di nga ko jàppale.
Waaw, Yàlla may nañu ci. Nit ki bu ñëwee da ngay xool bidéowam, xool rawxaanam rek. Su ko defee ci yooyu ngay dugg manipuler soxlaam rek mu faju. Doomu aadama boo gis dafa am lu ñuy tuddee horoscope. Bidiw nag mooy li nga xam. Waaw.
Yow Moussa, da ngaa gëm horoscope?
Waaw, am na, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ci bidiw. Développé naa ko sànq, ñii seen bidiw ndox la, ñii seen bidiw ngelaw, ñii seen bidiw safara, ñii seen bidiw suuf. Doomu aadama boo gis ñooñu nii la leen Yàlla mooñee. Noonu mu mooñee nag doomu aadama yi, noonu mu mooñee jinne yi. Am na ci loo xam ne jinne ngay yebal mu dem defal la li nga bëgg, ndax ku am sa taalibe yaakaar naa war nga koo mën a yónni fi la neex. Waaye nag dawul loo xam ne wax la rek nii. Nit la, nit nag lépp looy wax dafay fekk maanaam mu ne ci yow, wala mu nekk loo xam ne loo xam la ak loo mun la.
Aïcha, ba tey Moussa, ñun bu ma la déggee ni ngay waxee, dafa mel ne da nga gëm sa bopp, confiance bi dafa nekk ci yow. Tiitoo ci benn yoon ci wàllum jinne.
Dama lay wax na nit ki li nga xam ne xam na ko, mun ko, bu ci wax da ciy feer. Mais nit ki lépp loo xam ne xamoo ko, munoo ko, kooku boo ci wax dafa am loo ciy duut. Man dëluma liggéey lii tey, yàgg naa liggéey, ku ne xam na ma, lii sama métier la, lu nekk def naa ko ci. Ci wàllum jigéen gu am të am jëkkër, jàppale naa ci ñu dul jeex. Ku të am doom, jàppale naa ci ñu dul jeex. Fa tabaarakallaahu, dem naa ba am ci ay turandoo yoo xam ne tuddee nañ ma ko ci. Bon loolu xam nga nekkul loo xam ne Waaw, ci wàllum paj bi la.
Bi lañ la tuddee ay doom.
Loolu ci lañ ma ko tuddee, nekkul loo xam ne lu tumaranke la daal. Waaw, li may wax daal mooy mbir mi nekk na loo xamante ni daal ñam xam la. Waaw, koo ñam rek di nga xam, incha Allah. Loolu moo ci ne.
Donc loolu mooy ku ñëw fi nga xamante ni moo di Fass Mbao, incha Allah dina xam mbir mi nu mu demee.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di wàllum kayit. Bu ñu nee wàllum kayit, xel yi day dem ci ñi nga xamante ne dañoo tukki, def fa ab diir te amuñu kayit. Foofu la moo ci solution?
Waaw, solution bi nga xam ne lañ ciy def mu gën a gaaw, ñi nga xam ne Yàlla boole nañu ci ak ñoom, jëflante nañ ci ak ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ñëw ak a dem. Nit ki dinay déparé Sénégal tukki ci bés boo xamante ni bés ba baaxut ci tukki, wala heure ba baaxut ci tukki, wala muy tukki te defaruwut.
Kon tukki dafa am bés, am heure.
Dafa am bés, am heure, am waxtu, am sarax yi ca war a def. Bu fekkee amoo sëriñ bu mat sëriñ, la ca aju mënoo lu ko wax nga def ko, wala buñ la ko waxee defoo ko it, day daal di am jafe-jafe ci tukki mi. Boo yeggee da nga am gàllankoor ci liggéey, loo am mu dem, wala nga sonn doo mën a am dara, wala nga toog fa yàgg fa lool bëgg am këyit, doo mën a am këyit. Ki nga xam ne tey yàgg na fa bëgg këyit, su jokkoo ak jaam Yàlla bu xeebu bi, incha Allahu taala, numéro kayit gi rek la ñuy jox. Xam nga boo demee di ut kayit da nga déposé, boo déposé am na benn numéro bu ñu lay jox. Numéro boobu soo ñu ko joxee, am na jinne yoo xam ne Yàlla da leen a bind ñoom ci ngelaw, dañuy naaw. Ñooñ ngay yebal ci ki nga xam ne moo yore dossier boobu, mu jax-jaxal xelam, def li nga bëgg far force.
Kon Moussa, su ma la déggee, sa jinne, sa liggéey mooy yow fi nga toog ngay toog te jinne yi ñoo lay demal.
Ñooy dem fu ma leen bëgg a yóbbu, yónni ñu dem.
Moussa, loolu kéemaane na de.
Waaw, kéemtaan la.
Ngay déplacé.
Xam nga Yàlla dafa dogal tey maanaam li ma bëgg a def xaju ci.
Ndax bëgg naa def Non, beneen yoon danañ la won kéemtaan boo xam ne xam nga tey tey nga ñëw rek ñu am luñ bëgg a développer pour jaam yi.
Mbaa jinne yi duñ génn ci émission bi? Dëgg la.
Xam nga maanaam dafay xaw a doy waar.
Day nekk surprise.
Mais beneen yoon incha Allah dañ la won kéemtaan loo xam ne bi nga juddoo ba léegi yaa ngi ci teg bët, yaa ngi ci soog a teg bët.
Incha Allah, mbokk internet Dakar Instant ñoo ko déggandoo, nee na incha Allah bu ñu fi ñëwaatee dinañu wan ak kéemtaan boo xamante ne musuñu ko gis.
Waaw, loolu la.
Ba tax na ñu ngi leen di wax képp koo xamante ne rek macha Allah da nga tukki am problème mu këyit, bu ko defee nga daal di koy contacter ci numéro bii nga xamante ne sànq ba léegi ñu ngi koy jàllale di 77 842 36 ak 42, mu nekk Moussa Jinne, nekk fi nga xamante ni moo di cité Aliou Sow. Ci ba tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di wàllu hémorroïde. Dafa sonal Sénégalais yi de.
Waaw, dafa sonal Sénégal yi. Hémorroïde nekk na loo xam ne cosaanam lu ñuy wax ndoxu siti mooy cosaan bi. Ñaareel bi su demee ba sëq moom mooy tudd hémorroïde. Des fois ñi ko gën di am mooy ñuy faral di toog lu bari, ñoo koy gën di am. Li waral lool nag mooy dañuy utiliser yenn genre lekk yoo xam ne du baax ci ñoom, parce que mooy tax hémorroïde bi sëq. Lu demee ni pat bi ñuy dundee wala gerte wala yu demee noonu. Mais bu fekkente ne Yàlla def na nga am hémorroïde bi nga xam ne dafa génn ak bu nëbbu yëpp, ci 3 fan laa koy faj.
3 fan.
Waaw, ak ku mën a doon 3 fan ci laa koy faj.
Ak nu mu mënti mel, parce que Dafa am façon yoo xam ne day am yu nekk ci diggu ginnaaw, am yoo xamante ne day génn, am yoo xamante ne itam da leen di sonal.
Nu mu mën a mel.
Te surtout génération bi nga xamante dañoo toll ci wàllum jur tamit, dañuy gis ni hémorroïde da leen sonal.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy def ay traitement ay at. Yow Moussa Jinne nga ne ci diiru ak 3 fan nga faj hémorroïde.
Ci diiru 3 fan ci laa koy faj. Jigéen ñu bari li leen tere am doom mooy hémorroïde. Am na ci ñoo xam ne, nga baal ma ci wax bi, dem nañ ba buñ nee seen néegu sëy, hémorroïde bi dana leen jàpp ba duñ mën a jëflante ak seen jëkkër, wala bu loolu amee douleur lañ ciy gën a yëgee ni seen bopp maa indi jafe-jafe yooyu. Des fois am na sëy yoo xam ne dañ koy gis sax muy tas, parce que góor gi du comprendre, yaakaar ne jabaram da ko bañal li nga xam ne moom la bëgg ci moom, fekk du noonu. Mbir mi hémorroïde dina téye nit ba nga xamante ni dana lay teree lekk, wala boo lekkee ba suur nga am problème, wala boo xiifee nga am problème. Waaye mbir mu ci mën a doon daal, ci tënk, ci 3 fan lañ koy faj ci kàttanu Yàlla.
Fajee ci jigéen mbaa na nga koy fajee ci góor?
Waaw, ci jigéen ak góor yëpp, ñaari version yëpp.
Ñaari version.
Ku mu mën a doon daal, boo ñëwee 3 jours ci kàttanu Yàlla mu tàggoo ak yow bu soobee Yàlla.
Aïcha, ñu tëjee ko bi nga xamante ne moo di wàllum kaaraange.
Waaw, kaaraange dafa nekk loo xam ne dafa tumuranke ci réew mi. Da ngay gis nit Yàlla dogal mu ubbeeku, am wërsëg lool, waaye du am kaaraange. Moo waral alalam di dem, moo waral mu toog xëy xëy entreprise am am problème.
Loolu du cat wala?
Waaw, xam nga maanaam li koy waral mooy kaaraange. Xam nga ku xas am kaaraange rek, mbiram cat dana génn ci moom wala mbiram liggéey. Xam nga nit da ngay nekk sa entreprise, léeg-léeg ngay liggéey foofu, mais entreprise bi est-ce que xam nga ndax rab ma nga fa dëkk wala dëkku fa? Lu jar a xool la. Da ngay toog toog gis muy dox lool, nga toog toog rek gis mu am problème. Mën na nekk xeex boo xam ne rab bi la, mën na nekk xeex boo xam ne aussi it maanaam nit koo xam ne nit a ko def, ndax day am, ndax jamono bii ñu añaan dafa bëri. Ma Sénégal li fi xew mooy doo dem du ma dem. Waaye ki nga xam ne Yàlla may na la nag nga mën a fagaru sa bopp, am kaaraange, parce que ñun kaaraange yi ñuy liggéey kaaraange général la. Boobu moom da ngay të lépp, da ngay të rab, të jinne, të doomu aadama, cat du man ci yow dara, parce que mystique la.
Sécurité bi yaa ko koy assuré.
Waaw, sécurité bi dañ koy liggéey ci alquran. Am na gannaaw buñ ko liggéeyee ba pare, am na yoo xamante ni maanaam dañ ciy jëflante ak ay jinne. Doomu aadama bu jógee pour jël oto dem def ci yow lu bon, oto ba mën naa këpp, wala mu jóg pour dem di la suulal lu bon, jinne fàdd ko mu doxee fa dof. Am na loo xamante ni sécurité boo am du ku nekk lañ koy defal. Képp kuñ koy defal da ngay nekk nit koo xamante ni dañ koy teg ci sart yu wóor. Li am solo daal bu am solo, liñ bëgg a développé yëpp ci thème bi xaju ci.
Xaju ci.
Dañuy mos tuuti rek, bu ñu Yàlla dimbalee bu beneen yoonee ñu gën a yaatal ci kàttanu Yàlla daal ba mun a jariñ askan wi ci liñ bëgg.
Incha Allah rabbi. Mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Moussa Jinne, ma bàyyi la rek nga tàggatoo borom jinne yi ak looy wax jinne yi.
Waaw, ñi ngi sant Yàlla ci daje ak yéen, di sant Yàlla ci lim ñu defal, di ñaan Yàlla képp koo xam ne Yàlla nar naa faj sa aajo ci jaamab Yàlla bu xew bi. Maa ngi ñaan Yàlla xameel gi am, maa ngi ñaan Yàlla jëflante bi am, parce que bëgguma lekk dërëmu doomu aadama te fekk Yàlla boolewuma ak yow, moo tax may ñaan loolu.
Lu am solo.
Waaw, loolu moo ci nekk. Ba tax na
Parce que Sénégal daa bari maamun lool.
Waaw, loolu bëri na. Xam nga mbir bu xewee, bu ñëpp yuuxu, ñëppay jóg yuuxu, ku ci bokk ak ku ci bokkut. Waaye nag Su jëflante amee, dañ xam kan mooy kan. Loolu mooy mbir mi. Li am solo mooy client bi xas ñëw ci yow, fexeel ba mu gis boppam ci li nga xam ne yéen a ngi jëflante. Loolu daal moo am solo. Li may wax daal mooy jaam Yàlla bu xew bi, askan wi la fi nekkal. Li ko Yàlla may ci xam-xamu zaahir ak baatin ak xam-xamu jinne, képp koo xam ne ñëw nga muy xam-xam bu ñuul, loo ci soxla rek mën nañ ci jëflante ak yow daal ci loo xam ne amul benn jafe-jafe daal, incha Allah. Loolu la.
Macha Allah, mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Moussa Jinne, nekk fële nga xamante ni moo di Fass Mbao, ci cité Aliou Sow. Nee naa la boo fa bëggee dem baa nga bëgg ko woo, da nga koy woo ci numéro bi nga xamante ni moo di 77 842 36 42, 77 842 36 42. Waxtaan nañ ci ay points yu am solo, waaye li ñuy wax saa su ne lépp mënul xaj ci li nga xamante ni moo di ndab li, dañ koy dog ba beneen. Incha Allah, bu ko defee mu génneel ñu leneen loo xamante ne rek, incha Allah, képp koo xamante ne wàllum jinne daf la sonal, wala nga bëgg a sëy te amoo borom kër, nee naa la, wala nga sëy lu yàgg ab diir te amoo ab tout tànk, nga tukki te li nga xamante ne wàllum ak këyit dafa metti lool ci yow, wàllum hémorroïde nekk loo xamante ne dafa ràññeeku lool ci mim réew, ak wàllu itam kaaraange. Wax ci itam lu am solo ci wàllum kaaraange. Képp koo xamante ne bëgg nga ci lépp loo xam ne mu leer sa bopp rek, incha Allah, boo ko woowee ci numéro bi nga xamante ne ñu ngi koy banque noonu, bu ko defee rek, incha Allah, mu daal di lay baaxee ki nga xamante ni moo di Moussa borom jinne yi. Ba beneen, incha Allah, mbokk internet yi ak keneen.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.